Bakhoum, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi delloo ziar, Serigne Assane.
Comité bi facilitation bi d'abord, ci gàttal ñu dellusi ci ñi nga xam ne ñoo ko séq ak lu ko tax a jóg ko daal.
Waaw, nañ ci wax tuuti, waaye nag def ci dama bëggoon léegi ci xalifa boobu fi bàyyi ko. Doom ji Mame Bou Kounta, doo xam ne ji liggéeyandoor nañu ak moom lu yàgg fële ci Agence de presse sénégalaise. Mu nekkoon su ma rakk, ñu dëkkandoo lu bari lu yàgg lool. Boobu yàggul encore rek mu ma yónnee ay message, maa ngi koy jaale bu baax a baax a baax. Ni nga ko waxee, diine moo ñàkk, Sénégal moo ñàkk, waaye nag àddina noonu la.
Dëgg la.
Yàlla suñu borom def li gën a gën.
Amiin, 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 ñu la koy jaale.
Waaw, léegi ci ñooñu, kuréel boobu, maanaam ci du loo luñ sos démb. Yàgg na. Jot nañ fi waxtaan ay yeneen waxtaan ba dem nañ fi sax seeti kilifa diine gi fële ci kii Monseigneur Benjamin Ndiaye, ci église, parce que dañuy waxoon ne ji lii kat du loo xam ne ji fañ jëm. Te boobu loolu du léegi de, ëpp na weer. Sénégal fa mu jëm mun naa ñàkk neex kenn ci réew mi, kon nañ seet. Man mii bokkoon naa ci ñi waxoon Alioune Tine ne ko yow comme Alioune am na noo xam ne yaa ngi koy dox ay jàmm feneen ci réew Afrique yi, munoo nekk di kër jàmbur nga fay dem di uti loo fay te sa kër di na waaja di waaja boobu wax dëgg ak seguñu woon fii ma ne di mën ay jafe-jafe yi. Ma ne ko loolu da nga ciy wax. Mu ne ah bon, lii man mënuma Ibrahima, loolu man maa ngi ci. Ma ne ko amee da ngay gën a dëgëral wax yi, donc da ngay gën a dëgëral tànk yi. Donc ci biir loolu lañ demaat ba mu yàgg mu ne waa comme nii la bokk, nañ seet diw ak diw ak diw. Ci noonu am na organisation yoo xam ne ñaanam ay kuréel yoo xam ne ji ñoom it ñu doon liggéey yu mel noonu. Kon loolu la wax ne ji ndànk-ndànk bu ñu ko defee xëy na dañu àgg fenn pour mën a fédérer loolu. Loolu nga xam ne ji wax nga ko Alioune Tine mu nga ca CSA ñu ngi ci bon ak ñeneen daal ñoo xam ne ji wax dëgg.
Buñ ku lim juum.
Buñ fi nekkoon di lim dafay bëri, mais li ñu ci jublu woon rek mooy ne la comme nii la. Yëf yi dañ ne waxtaan il faut mu am, te kan mooy waxtaan? Am na jamono seen télévision boobu yéen waa TFM, am na bés Binta Diallo ooma ci mois de janvier. Moo waxoon ko ne ko réew mi daal fi mu jëm, il faut ñu waxtaan ci dialogue. Man jëloon naa sax baatu dialogue, waaye nag dama waxoon dama ca yokkoon ne dialogue boobu bu ko président woote, parce que bu ko wootee la ma ca doon ragal mooy li am nii, maanaam moom bu ko wootee rek dañ na ah moom comme moo ko woote rek ay dañuy wax ay diir ak yu demee noonu. Te mënoon na Alioune ak ñeneen ak ñeneen naan kuréel yi nañ fexe di waxtaan di seete, maanaam di def par kuréel li ñuy wax ne da ngay wax ak ñii ba jubóo fii teg, wax ak ñii ba jubóo fii teg, wax parce que dafa am jamono yoo xam ne man defoon naa lu mel noonu ci yeneen façon ngay liggéey yoo xam ne ji réussir woon nañ ko ba fi ñu tollagum nii, ba fi ñu nekk nii. Bëgguma wax lan la woon, mais enfin ñi xamoon daal ne xam nañ ne ji noonu lañ dafa dem ba àgg na benn kuréel boo xam ne mu ngi ci biir média yi fi mu nekk nii, noonu lañ ko sampe woon. Waaye ay weer lañ ci def yoo xam ne ji jaar fii dem ci kii, jaar fii dem ci kii, dajale par kuréel par kuréel. Loolu laa waxoon ne bu ñu ko defoon kon ci biir kii yi, ñu dem seeti kilifa diine yi, dem seeti syndicat yi, dem seeti nangam nangam. Bu ñu demee ba di ko def di ko def di ko def chaque fois benn bu nekk, bu ñu paree ñu liñ tënk ñu nekk ko fii, bu ñu paree liñ tënk ñu teg ko fii, bu ñu demee ba dajale bu boobaa nag kilifa wala organisation boo xam ne ji wala boog ay kuréel ci biir ñoom yu am doole, nga xam ne kër diine yëpp dañ dem, dañ laa waxoon ñu dem ci fenn fu ne kër yi ci biir kër yi, waxuma toog ci Ndakaaru rek, dañ dem ba toxu dem seet leen, dem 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 dem. Bu ñu paree bu boobaa bu ñu ko dajalee ba pare, ñooñu buñ ne kaay leen ñu waxtaan ci lii nga xam ne ji kenn ku nekk dégg nga ko, famille bu nekk dégg nga ko, kilifa nekk dégg, kilifa diine bu nekk dégg nga ko, organisation yi bu nekk dégg nga ko. Bu boobaa bu ñu nekkoon kaay leen ñu waxtaan ci réew bi, waaye nag waxtaan dafay am koo xam ne mooy jiite waxtaan. Bu boobaa nañ ko jox ne président ne ko dossier bii lañ nii na lii nga xam ne moom lañ tëral, moom lañ bëgg nga oote Sénégalais ñu waxtaane ko. Mbaa boog leen bu mee daal président bu toogee ba ma cundum ne kaay leen ñu waxtaan. Naam, loolu sañ na ko, réew mi yàgg na loolu, waaye fii ñu toll nii moom da ca boobu laa waxoon ne bu ko defee ñay ñëw duñ bëri parce que duñ ko gëm, te loolu mooy li am. Kuréel bii nag bi ngay laajte li ci nekk lan la, waxtaanaat dañuy continuer, dañ nekk woon rek. Am na ñeneen ñoo xam ne waxtaan na ñoom, waaye daf yëf yi dafa gën a mbeteel da ci am, dafa gën a tee diis encore donc.
Mais est-ce que affaire yaa ngi doon bouger, amoon ngeen ay acquis lu loo xam ne ay gët moo na ci tegu wala?
Waaw, yéen waa TFM couvrir ngeen loolu. Dañ demee dem seeti monseigneur Benjamin Ndiaye, couvrir nga yéen di seen bopp. Am na yeneen waxtaan yoo xam ne amoon na ci suuf. Waaye lii nii moom yéen couvrir ngeen ko. Dañu waxoon ne bu boobaa dañuy dem këri diine yi. Limoon dañ ne lime clairement, dañuy dem Tivaouane, dañuy dem Touba, dañuy dem nangam nangam. Waaye loolu def ko dafa am organisation boobu doon laaj. Léegi nag ay yu bëri bëri topp ci di gën a bett ñu lii moom dafa jafe. Waaye
maintenant est-ce que du aussi calendrier électoral bi, xam nga loolu tamit jafe-jafe la, xat na xataay goo xam ni.
Moo xatal lépp. Di nga élection bi moo xatal lépp.
Mandature bi ñuy wax ni président am na droit ak amul droit, moo xatal lépp, moo jafel lépp. Démb rek maa ngi koy wax suma waa kër bi biñ ma suma benn doom dafa ñu dem ne paaka nangam am na beneen xale bu dee bërëb sàngam. Ma ne leen de xam naa ko, lii fi tàng na lool, waaye bu président xëyoon tey, non, foog naa sax loolu sax jot naa ko wax ci réunion bañ nekkoon démb ak comité kuréel googu ngay wax noonu. Wax naa fa ne yëf yi day toll na foo xam ne métti na, waaye bu président fi fa wax cañ toogoon di ko wax waxin la, ma ne ko Alioune Tine nekk ña fa nekkoon, may leen de xam naa ko, président fi ñu toll nii pile. Waaw, Ndioro Ndiaye mu ngi foon, waaye xam nga Ndioro Ndiaye moom am na expertise, miin na yu mel noonu, un ministre doon extra. Voilà, moom Ndioro kilifa la quoi, parce que moom fa lekk ma tudd ko pour nit ñi xam ne yi fii du ay gars yu taxawàllu ne quoi. Ndioro kilifa la, xam na, mën na, yàgg na ci loolu. Donc léegi ba ma ne kii dama ko waxee noonu di jaaxal, mais lii fi ñu toogee nii, bu président de la République yeewu ñëwoon rek léegi, affaire bu mu ñëw foofu mooy que ñëpp ñu dégg ne président nee na moom de mu ngi ut koo xam ne ci biir parti wala ci biir benn wala fu mu ko mën di utee, koo xam ne moom mooy nekk candidat moom ci boppam, parce que kat li mu bëgg mooy nag mu ne bu boobaa ma ne ba waxtu woowu bu ko waxoon waxtu woowu noonu mooy wax noonu, ma ne ko xaw ma ka muy candidat ba muy tànn de xaw ma, waaye moom fa saasa moom am na 100%. Fa saasa, maanaam fi saasi am na 100%. La ma see jublu mooy ne bu bés buñ bu leeroon rek boppi Sénégalais yi ne moom nee na man maa waxoon lii kat, maa ko waxaat, bind ko, répété waat ko. Maa ne woon nan du ma wax waaw, du ma wax déet. Comme nag léegi ñàkk wax déet, ñàkk waaw bi fii lii la jur, kaay leen ma wax leen mu teel a leer.
Bon, loolu xalaat la. Maintenant, parlons de la situation. Ay wàll seq ko, ku nekk taxaw ne man lii dama ko jàppee comme sama àq ak yelleef. Au-delà du président, APR, mouvance présidentielle, ñoom dañoo am nuñ ko bëggee. Am ca sañ-sañ lool. Opposition bi am nuñ ko bëggee, am ca sañ-sañ lool. Dans un contexte pareil, il faut que ku nekk nangul sa morom ni d'abord, parce que loolu mooy départ bi, que am na sañ-sañu xëccu ab sañ-sañ. Maintenant bu des ñu xool nag, soog a xool yan voie ñooy jëmee ci jàmm.
Loolu.
Mais d'entrée de jeu, bu ñu dugalee terrorisme intellectuel, lii lañ war a wax, kenn du fi waxee lii nangam, mais saa yi fii koo fi deful nawle du la def nawle.
Loolu d'accord naa yow. Terrorisme intellectuel boobu ngay wax noonu, am na seen benn naataango boo xam ne démb def ma ci ci beneen télévision, beneen rajo, di ma ci laaj terrorisme intellectuel, maanaam lu ñuy wax pensée unique, nga xam ne ji xalaateel nii rek wala nga toog, maanaam li ma wax rek moo war a am, li fi ma taxaw rek mu la war a taxaw. Loolu moom mënut a dox ci, waxuma sax démocratie, waaye diggante ñaari naataango yu waxtaan nii rek sax ci ay tout simple rek. Tey nga topp suma wax par force. Man noo waxi nu dul nii, wax li nga wax jubul, noo defee noonu li nga def jubul, déedéet, loolu kenn du ko wax, surtout ci lu demee nekk réew ñu bëri bokk ko, li dal institution yi ne fi, citoyens yi ne fi, kenn ku nekk ne fi am sañ-sañ. Ci biir sañ-sañ yooyu, élection mooy demee noonu, dem na ba am kenn ñu tànn ko, da ko d'accord, ña nga xam ne ñoo ànd ak ñoom mbootaay googu d'accord ne léegi nag foofu kenn ku nekk ne ban man daal fa ma taxaw fa lay taxaw, te du ma ko toog, du ma ko sensé. Loolu mënut a am fenn. Waa dama mos a dégg benn professeur Babacar Gueye, ci moom laa njëkk a déggee waxin boobu, xam nga waxini tubaab la bu njëkk, waaye mais nag ci moom laa ko njëkk a déggee. Muy wax ne consensus mooy ndajeem ñaar ñoo xam ne ji kenn ku ne dafa am loo bàyyi. Boo déggee consensus, déggoo, dafa am ko xam ne da nga am loo jàppoon bàyyi ko, am loo jàppoon bàyyi ko. Ci bàyyi bàyyi yooyu nag la ñuy ñëw ba mën a daje.
Très bien, mooy concession yi. C'est-à-dire que ñun dañuy bëgg dara ak son contraire, maanaam nañ leen waxtaanee, waaye ku nekk ne man kat bu lii amul du ma dem. Non, il faut que dem bi am ba pare concession yi, maanaam yàbb yi soog a commencé.
Loolu la, noonu la, maanaam concession ña ki toogul. Ñaar ñi toogul. Duñ xamante kenn ku nekk looy war a bàyyi, looy bàyyi.
Voilà.
Yow kay da nga naan da ngay waaj, da ngay waajal, da ngay waaj ne boo man du ma demee di laa wax, dinaa wax bu ma demee nii la.
Yóbbaale say conditions, exigence la neex sax.
La ca des nag mooy fii tamit yëf yi, comme yëf yi du fi guléet, maanaam kaay leen ñu waxtaan bi du guléet. Dañuy wax ne nag tamit kundu bi rey sa maam booy sitee lu ñuul tamit dafa am nooy moytoo def di ñaari yoon ba ñett.
Mais nga ñaan nga wala boog nga sàkku anam yi tax yow nga dem. Xam nga loolu bu ñu ko waxtaanee ba d'accord ci.
Voilà.
On peut y aller.
Mooy def ñu delluwaat ci la ma waxoon ne ji proposition bi nga xam ne moom laa defoon ca weer yee ci gannaaw. Nga xam ne ba dañuy dem ba waxtaanee, kenn ku ne kuréel ba ngay waxtaanee, dama ne man lii laa bëgg, lii laa bëgg, ba ñu demee ba def ko document ba tëral ko. Pour président oote ñu ne dëkkat waa réew mi bañ waxtaanee, lii la ñu waxoon, lii la ñu waxoon, lii la ñu waxoon. Yow mënatoo sañoo génn sax génn ci loolu. Waaye daf bu fekkee ne yow da nga mës a dem dialogue, la ci nit ñi doon séenu, am na benn boo xam ne ji guddi la woon, yaa ngi koy fàttali ko, dem na fa, yàgg nañ fa ba ci guddi gi ci président. Ba dama dem bañ dem Moom président ci day def ne waa baax na, dégg naa leen. Bu mu paree nag, moom mu seet ci la ko dégg naa leen ba la ci la nga xam ne moom moo ci bëgg rek mu génne ko dem. Ñeneen ñi dootuñ ci gis seen bopp. Boo ko defee ñaari yoon, ñetti yoon, day dem yàgg kóolatiku.
Boo wootatee kenn du ñëw.
Te bu duggee loolu, bu xesee bu dugg, loolu baaxul ci réew. Mais ñu delluwaat ci li nga xam ne consensus. Nga la, il faut nga bàyyi dara. Parce que man maa jiite, man maay président, warulaa mun a may tamit bu fekkee ne wax nga ak say naataango, parce que yëfi lan la, yow rek musa woteel rek. Yow yaa gagné, loolu am na. Waaye xam-xam bi ëppoo ko ñëpp. Njub gi ëppoo ko ñëpp. Maandu gi ëppoo ko ñëpp. Nangam gëbb réew mi ëppoo ko ñëpp. Donc il faut ngay dégloo. Ci biir dégloo bi nag, yooyu def moom président li ci nag, ab président moom du doomi aadama yi kese, du nitu kese. Ña koy wër, ña muy àndal, ña ay conseiller, ña nekk ak moom di yaakaar am dara, ña nekk ak moom amoon te di nëbb loolu, ña nekk moom di doyalaguñ, ñi nekk moom jàpp ne ñoom rek ñoo fi war a loolu. Bu président tamit mënut a ñàkk a déglu nit te mais léeg-léeg ci ña muy déglu da ciy am ñoo xam ne benn njëriñ amaluñ ko réew mi, lu dul ne na toog ñun ñu wéy, na toog ñun ñu wéy. Loolu du li ma wax ne du fi guleet. 2011 yàggul, xam nga loolu barki démb la. Président Macky Sall fekk na 2011, yow fekk nga 2011, man fekk naa 2011, 2012, diggante boobu yëpp fekk ne loolu def fee Moussa jaar, ñu xam ne kat yëf yi nguur mooy indi lii, ña ànd ci nguur di indi lii, ñi nga xam ne ñooy conseiller président di indi, ñu bokk ñoom, bu ñu leen toppee réew mi yàqu. Yàqu woon na. 2012, 2011, 12 dafa xewoon ay doomi aadama, ay bakkan rot yi. Yàqu woon na. Fi mu nekk ñu ngi ci tànk yooyu. Te lan la? Mooy ki ñu digoon ne dinaa fexe ba loolu bu ko fi kenn waxati. Bu ñu ñëwee ba mu yàgg ñu tëccaa génn, mooy ne ji am na ku digge woon lu mu deful. Donc dialogue yi mooy li ma ciy wax. Il faut ñu nangu bàyyi ne man maa defoon lii, maa bëgg lii, fii laa bëgg a dem, waaye naa déglu réew mi. Déglu réew mi nag, boo ko defee, am na ñoo xam ne ji seen bëgg réew mi jar na ko. Kenn ko amul ay intérêt yooyu défendre amul. Doomu aadama moo ni mel, parce que il faut kenn yow kenn ku ne il faut nga intérêt ngay défendre, mais ci biir li may intérêt yi may kii yi ma nga xam ne moom lay li may sàkku, li ma bëgg, li may wut, am na foo xam ne bu ma toppee li may wut rek te bàyyi fi keneen tey, kenn ku ne da nga am wàll ci nab bi. Ba ñun ñëpp suñu ñun ay Sénégal lañ, bu ñuy añ ñun ñooy toogandoo ci benn bool bi, du ko nekkul ku nekk sa table. Enfin am na ñu koy def naan, waaye nag ci liñ miin mooy bu ñu toogandoo ñu suñ bool, am na loo xam ne kanami jàmbur la dem doo ko laali, waaye am na loo xam ne mu ngi ci digg bi, ñun ñëpp mën nañ ko laal nànk nànk. Loolu bu fekkee ne ji réew mi dañ koy jàppee noonu, ñu koy ku ne nga xam ne am nga fii di yaa ko moom, lii kenn du la ko xañ, lii ak lii, waxtaan dina yomb, déggoo dina yomb. Waaye nag bu fekkee dafa am ko wax ne ji man kat ki nga xam ne moo togg ndab bi, moo teg ndab li, soo waay la wala soxna si moom na nga man moom laa gën a juboon, lu nekk nga bëgg ko ak moom, lu keneen bëgg laal nga ne ko déet. Bu boobaa tamit yëf yi dootul neex.
Très bien.
Réew mi dafa toll foo xam ne ji wax dëgg dañuy dafa mel ni ñun dañuy toog fii di ko ci rajo bi di ko, waaye ay safaan mën naa am foo xam ne ji bu fa àggee wax dëgg du neex kenn. Donc waxtaan bi mënta ñàkk. Man li ma gëm mooy il faut nit ñi toog waxtaan. Waaye pour ñu toog waxtaan nag, il faut mu am tamit ku wax ne ji man dama bëgg ñu waxtaane lii, waxtaane lii, waxtaane lii, waxtaane.
Loolu kay dañ koy jubóo, mais kenn du ko wax nit. Terme de référence buñ ko jubóowul du am résultat.
Voilà, terme de référence.
Il faut ñu jubóo ko. Donc li ngay wax ci président day valable ci acteur politique yëpp.
Ci ñëpp.
Waaw.
Ci ñëpp, kenn ku ne da ngay indaale ne man kat maanaam yëf yi nii, maanaam du doon këtt ne jot na.
Loolu moom bu amul dinañ yàgg ci ay dóorante grenade ak saagante saagante.
Loolu nag dara baaxu ci.
Dara baaxu ci, mais ñoo ku ne xam nga ni baaxul kay, waaye nag bu dee ñun dañoo loolu lañ tàmm, nañ dem.
Déedéet, liñ tàmm nag moom nañ ko nañ seet duñ ko changé.
Parce que il faut que les gens quand même se déterminent par rapport à la paix. Waxuma par rapport ak benn chapelle politique, ah. Faut que les gens se déterminent, ñi war a wax mën ci dara, jóg nag wax ci balaa muy wees.
Mais loolu gis nga, te gis nga Alaaji Assane, boobu boor boobu tamit démb li ma wax journaliste boobu, sa naataango boobu ba mu oon démb ci ngoon tamit, loolu laa ko wax, dama ne man dégg naa fi ba tàyyi, yéen ñëpp dégg, ñun ñëpp Sénégal yëpp dégg nañu ana kilifa diine yi, alef kilifa loo xam ne lu bees la, ana kilifa diine yi. Mais am na fi temps yoo xam ne bu yàggul te tuuti ñu dañoo bëggante kilifa diine yi toog seen kër bu ñu waxati dara. Bañ demee ba commencé wax li nga xam ne mooy li bees ci média yi, ñoom mooy youtubeur yeeg lu mel noonu. Kenn ku nekk jël fu la neex saaga, ku la neex wax ju kii, wax yoo xam ne safaan na. Loolu dafa mën a taal, dafa taal, mën a taal meneen, maanaam boo waxee nangam ci suma sëriñ, boo waxee nangam ci suma kilifa tamit, loolu du sotti man dal sa kaw. Loolu dafa am ay xeex sa ay xeex sa yu sa sawaan lay doon. Bu ko defee kilifa gi dina ki tamit day am foo xam ne moom it du nangu waxam late.
Dëgg la, bien sûr.
Bo
Magum lëndëm ku ko dajul mu daj boppam. Merci Ibrahima, ñu ngi jégalu vraiment, waxtu wi dab nañu. Kon di ñaan Yàlla rek, xam naa de toutes les façons di ngeen ko continuer facilitation yooyu. Di gërëm kilifa yi seq mbootaay googu yëpp ak yow mi ñu nanguloon Waxtaan bi. Bu fekkee mën nañu làmbatu tribunal lu fa xew, sinon ñu yëkkati jotaay gi àndaat ak yéen, parce que tey jii incha Allah la rédaction de la RFM na ànd ak yéen ci lépp lu information ñeel procès Adji Sarr Ousmane Sonko. Ñu gërëm bu baax professeur Ibrahima Bakhoum. Abdourahmane Diallo.
Waaw, Hadj Assane.
Yaa ngi ci biir tribunal wala duggagoo?
Man duggaguma, maa ngi ci biti taxaw ci buntu bi. Boubacar Dieng moo ne ci biir jamono Waaw, mais fi ma nekk nii mën nañu wax ni nit ñaa ngi dugg, ñu ëpp sax ci nit ñi nga xam ne ñëwoon nañ ci suba si.
ji. Boubacar a ngi ci biir, waaw.
Jamono ji nii ñoom dugg nañu. Ki nga xam ne moom mooy maître El Hadj Diouf, moom egsi na sànq, kenn la ci ay avocat wu Adji Sarr. Waaye ñi nga xam ni ñoom ñooy avocat wu Ousmane Sonko yi, gisaguñu ci kenn ki nga xam ni ñëw na fi. Adji Sarr moom it ñëwagul, yeggseegul fi nga xam ne moom mooy tribunal bi. Jamono ji nag ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, ñoom ñoo fi gën a bëri. Ci loolu mooy ni ma ko waxee sànq, maître El Hadj Diouf egsi na sànq, avocat wu Ousmane Sonko yi gisaguñ ci kenn. Adji Sarr moom tamit ba léegi ñu ngi koy xaarandi fi nga xam ne moom mooy tribunal bu Dakar.
Sénégalais yi amul ñu ñëw pour ñëw xool?
Waaw, am na ñu ñëw, nit ñuy tàkku. Dugg nañu, mooy comme ni ma ko waxee nag, xam nga tribunal du audience rek a fi am. Am na ñeneen ñi nga xam ne mën na am seeni soxla.
Yeneen na leen fi indi.
Waaw, mu am ñeneen ñi nga xam ne mën na am ñoom it audience bi la ñu daal di ñëw seet. Waaye lu nekk ci képp ki nga xam ne da ngay dugg ci tribunal bi, di nga wax lu leer li nga xam Waaw, li la fa indi.
li la fi indi daal.
Donc du coup il faut nga wax lu leer li nga xam ne moom moo la fa indi. Donte nag audience publique la, kon doon na mbir mi nga xam ne tamit du ñu tere ay nit daal di ñëw. Waaye kenn ku nekk balaa nga fay dugg dinañ la palper, xool lu ne sa biir poche ak lu nekk sa biir sac balaa ñu lay bàyyi ngay dugg, ndax dañuy bañ yenn yi mën a xew ci biir. Waaye ci loolu tamit mën nañu wax ne ci peggu tribunal bi amul lépp li nga xam ne rassemblement la, dañ koy bañ li ñu mel. Takk der yi fépp la ñu daal di fàttu comme niñ koy waxee.
Justement, waaw, sécurité boobu fa lañ doon daanele, sécurité ngir ñu ne ci biir, waaye sécurité ci biti également. Est-ce que mënees na nemmeeku ay takk der ak yu ni mel?
Waaw.
Dispositif bi.
Mën nañu wax ni, waaw, takk der yi mën nañu wax ni fépp lañ nekk. Ñi nga xam ne ñoom ñooy waa police ak waa gendarmerie, ñoom ñoo nekk di liggéey. Ñaari corps yooyu ñoom ñoo fi nekk. Ñi nekk waa police ñoom, boo xoolee lépp li nga xam ni moom mooy lu jëm ci wàllum tribunal bi ci ginnaaw lépp ak ci kanam, ñoom ñoo fa nekk. Waa gendarmerie ñoom ñoo nekk ci biir tribunal bi ak ci buntu bi. Donc dispositif boobu la ñu daal di teg, mooy li ma la wax sànq rek. Képp kuy dugg dinañ la jéem a palper, xool ba xam lan moo nekk sa poche. Bu doon da nga yor sac tamit, ñu jéem a xool lan moo nekk ci sac bi balaa ngay dugg fi nga xam ne moom mooy tribunal bi. Te ay barrières aussi teg nañ ko fépp fi nga xam ne moom mooy tuuru tribunal bi. Lu xaw nga xam ne kenn mën a jege tribunal bi. Te tamit lépp li nga xam ne rassemblement la, dañ koy dàqulu fi nga xam ne moom mooy peggu tribunal bi.
Mu ngoog, tey moom ndekkee woo cité kër góor gi, yaa ngi tribunal. Xam naa foofu am na ay bool, xëy na bool gaa yooyu may bañ a tudd ci jaay ndekki. Jërëjëf Abdourahmane, ñu bàyyi la nga xéewlu ba ci kanam.
Non, man kay ci café gi rek laa nekk.
Moo gën a wóor de, une intoxication est vite arrivée.
Waaw.
Jërëjëf Abdourahmane Diallo, ñu koy gërëm bu baax. Boubacar Dieng mu ngi ci biir tribunal bi. Généralement nag, waaw, boo xasee ba dugg, wax jeeg yooyu moom du mun a ne, n'est-ce pas? Lu ko mooy gars yi nangu téléphone yi, mais dinañu jokkoo ak moom. Boubacar daa bari feem, léeg-léeg mu yónnee ay bataaxal ci wàllu mbind mi, lépp rek ci wàllu information nag, ndax moom journaliste la, loolu moo ko fa yóbbu, n'est-ce pas? Ñu ngi fexe dem également Ziguinchor ak Jo Diop. Xam nga yebal nañ fa Jo ngir mu ñëw aw jàppale Lamine Ba mi nu fa nekkal. Sëñ Lamine, ñu koy ziar bu baax ak njabootam gépp, di ñaan jàmm comme d'habitude rek, parce que vraiment surtout ci borom kër yi, jóg dem lijjanti laqarti moo nu jik ñun ñëpp. Yàlla def jàmm, yàlla ubbi ay bunti waxtaan, yàlla na Yàlla dàqal ñu seytaane, fexe ba tàppe xol yi, bu ko defee xel ak xalaat di ko yóbbul xol saa su ne, ndax dafa am lu nu wër, am àddina ak fu mu toll, am économie bu nu mu demee. May sax boobaak léegi mu ngi xat ci jeune célibataire yi. Waaw, bu gënee xat du baax, ndax luñ la yombal yombal takk gi, xanaa di nga fa yóbbu dara, doo dem ak i loxoy neen. Yàlla na Yàlla yombal ñëpp koom gi. À tout à l'heure.
Ni bés dina ñëw, Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen na xeex bi dafa.
Metti ni bis Yàlla na ñëw, Africain yi ñëpp àndandoo. Gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke ni bés besoo yi bees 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 seetlu naa ko. Du ma yokk di la dooleel.
Ci kanam tuuti ngeen wéy ak rédaction bu RFM ci édition spéciale bi ñeel wàllu procès Ousmane Sonko Adji Sarr. Xam naa Jo Diop mooy doon ki ni mujjee jël ci penco gi, waaye dañuy wéy ak yéen ci bëccëgu tey gi yëpp ak rédaction bi ak liy xewee ci tribunal ak Ziguinchor ak fu mu mën a mel ci Sénégal. Jo Diop, Mouhamed Jo Diop, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax.
Naka waa Ziguinchor ak waa Néma?
Ñëpp a ngi fi, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Yàlla na sant yàgg. Tey mënees na wax ni yeewoo nañ fa ak dal wala?
Waaw, loolu mun nañ ko wax, El Hadj Assane. Jàmm ak salaam ak dal lañ nemmeeku fii ci diwaan bu Ziguinchor. Fi nga xamee ne kon takkoon tàngoon na dool ni ki démb, rawatina ci quartier Néma, Néma 2, fi nga xamee ne foofu la maire bu Ziguinchor dëkk. Te mu nekkoon daanaka épicentre bu manifestation yu métti yi nga xam ne nemmeeku nañ ko au niveau de Ziguinchor. Bu weesoo Néma 2 également, Lyndiane, beneen quartier bu nekk ci diwaan bu Ziguinchor, ak Boucotte nekkoon na yoo xam ne kon dem bi ak dikk bi jafe woon na ndax ay manifestation yu métti yi nga xam ne kon nemmeeku woon nañ ko fii ni ki démb ci bëccëg ak ci guddi bi yëpp. Bilan bi nag métti na, ndax am na ñaar ñoo xam ne jot nañ cee ñàkk seen bakkan, El Hadj Assane Gueye. Muy benn policier boo xam ne démb ci bëccëg, oto bi nga xamee ne moom la duggoon, bi mu daanoo mu jaar ci kawam, mu daal di am ay gaañu gaañu yu métti, ñu rawale ko hôpital, mu daal di ñàkk foofu li nga xam ne mooy bakkanam. Leneen li ci des moom mooy beneen manifestant boo xam ne ab projectile moo ko dal, xamaguñ exactement lan la, bal la wala grenade la, mais en tout cas am vidéo bu doon circulé ni ki démb ci guddi, ñu doon wax ne ab bal moom moo ko dal, balle réelle. Waaye li am moo des moom mooy xale bu góor boobu te atam motul 15, moom tamit ñàkk na bakkanam. Muy une mort boo xam ne confirmée par un communiqué du ministère de l'Intérieur tey ce matin. Loolu lañ nemmeeku au niveau de Ziguinchor, waaye bi ñu demee ba guddi, wax dëgg Yàlla, xaw mbir yi xawoon na dal. Naam, au niveau des quartiers yi ma la wax, point yi nga xamee ne moom mooy Boucotte, Lyndiane ak Néma 2. Barricade yaa ngi fa woon ba léegi ak ndaw yi nga xamee ne ñoo fareek Ousmane Sonko nekkoon ci mbedd yi, policiers yi également, nga xam ne ñoom ñoo nekkoon élément d'intervention yi. Ñoo ngi woon ci mbedd mi également ngir jàmmal ak ñoom. Leneen lu ñu nemmeeku également ci dispositif de surveillance bi nga xamee ne force de défense et de sécurité am nañ ko, mooy armée bi am na ci yenn ponk yoo xam ne gis nañ au niveau de la ville, rawat na fi nga xam ne mooy édifice public yi, lu mel ni gouvernance de Ziguinchor, El Hadj Assane Gueye.
Ñu leeral ni armée bi taax yi nguur gi, n'est-ce pas, ak bërëb liggéeykaay nguur gi yooyu lay protéger.
Nekkul présence boo xam ne bu fës la. Discrètement rek la ñuy taxaw ci wetu édifice public yooyu. Xëy na peut-être ci dispositif bu ñu ngir sécuriser dëkk bi. Ñoom ils viennent en troisième catégorie. Nekk ñu ci manifestation yi ngir kii, mais xëy na peut-être dañuy sécuriser li nga xam ne mooy édifice public yi. Bu fekkee peut-être yàq bëgg na ci am, ñu daal di intervenir, waaye nekkuñ ñoom dëgg dëgg ci li nga xam ne mooy manifestation yi. À Ziguinchor jamono ji police moo ci gën a ràññeeku, la police de Ziguinchor. Ak quelques éléments de gendarmerie ñoo nekk di liggéey li nga xam ne mooy ngir circonscrire li nga xam ne mooy manifestation yi au niveau surtout du quartier Néma 2 et fi nga xam ne mooy Lyndiane ak Boucotte, muy ay quartiers yu nekk fii ci Ziguinchor. Mais l'armée bi, comme ni nga ko waxee, c'est également bon à préciser, nekkul ci wetu police ak gendarmerie di di dakkal manifestation yi. Seen rôle régalien lañ nekk, moom mooy nekk ci édifice public yi ngir bu fekkee am na débordement ak fu munti jóge, ñu fexe ba mun ko circonscrire bu baax a baax.
Dëgg la.
C'est bon à préciser également.
Très bien, jërëjëf, jërëjëf Mouhamed Jo Diop. Baax na leeral ndax jamonoy internet gi ñu ne ak wasaare xibaar meek Yu ci bari yoo xam ni ay kàcc neen la, ay montage ak jaxase. Loolu wóorul ca mun na yee fitna cim réew, yokk li nga xamante ni ab góom la bu ñuy wër paj mi boobaak léegi. Donc c'est bon à savoir. Ca tribunal, xibaar yi ci mujj bokk na ca Adji Sarr yegg si na sànq ci xibaar ak yëre wolof la sol. Haj Diouf, maître Aladji Diouf annoncé woon na ak ñëwam sànq, moom avocat am moo ko fa jiitu sax. Donc ci xibaar yi mujj, Adji Sarr nga fa, waaye it ki nga xamante ni mooy soxna Khady Ndiaye ak borom këram, moom mooy defe naa borom Sweet Beauté Ablaye, n'est-ce pas? Donc également mu ngi fa teew. Loolu lépp ne ay xibaar ñu taataane ci Boubacar Dieng mi nu fa nekkal ci biir salle d'audience bi. Incha Allah dinañu gën a wéyal loolee ndey xibaar. Ndeye Khady Ndiaye, borom këram Adji Sarr, maître Aladji Diouf bokk na ci ñi nu fa nemmeeku jamono yi audience bi ubbeegul. Jërë ngeen jëf, ñu yendoo ak jàmm.